Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum yaay booy, tey ñun waa Feeling Dakar ñoo ñëwoon di la seet si, di la ndokkeel si sa bésu doom yi, di la wax nga wax si Aïda loo xamante ni xam nga ko ci sa doom ak bésu tay bi, lan nga ci yëg?
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi leen di nuyu, di leen sant. Man li ma ci xam rek, doom la. Doom la te teg na ma ci sama place. Teg na tamit magam yi ci seen place. Te lu mu am man la koy jox.
Dëgg la.
Mosul toog guddi ba suba ba guddi woo ma téléphone.
Dëgg la.
Te lu ma soxla, lu ma ko waxee, fokk mu lijjanti ko jox ma ko.
Dëgg la.
Lu mu am man maa ko yor.
Dëgg la.
Te bugg na ma, bugg na ay magam. Dama koy ñaanal. Li mu dugg, yal na nekk njiit laayam.
Allahumma amiin.
Yal na ci Yàlla am barke.
Allahumma amiin.
Bu ci amee njaboot, yal na barke.
Allahumma amiin.
Waaye bés bu Yàlla sàkk mu ngi teral sama xol bi.
Allahumma
Bés bu Yàlla sàkk lu ma soxla, su ma ko woowee téléphone, dina lijjanti jox ma.
Allahumma.
Te lu mu am man la koy yéene. Te lu mu am bokk na ko ak magam yi ak rakkam yi.
Macha Allah.
Dama koy ñaanal nag, yal na ko Yàlla defal jàmm.
Allahumma amiin.
Fan ak wér gu yaram.
Di sëy yaay yombul. Nekk artiste di sëy yombul. Tey jii boo amoon loo koy wax, lan nga koy wax?
Waaw, li ma koy wax rek, dama koy jox firnde rek. Ma ne ko danga maa fekk ci sa loxo papa ba mu dem, bàyyi ma ginnaaw, bàyyi ma ak yéen. Lu ma am Yàlla dimbali na ma ci yéen. Yow tamit boo amee jëkkër rek, toogal nga def li ma def. Loolu laa koy wax toujours.
Waaw, comme Aïda ni mu nekkee joué katu théâtre, parfois nga seetaan mu joué loo xamante ni dañ ko ko jox rek, luñ ko jox rek la. Yow boo gisee mu joué yenn rôle yi, en tant que yaay, lan ngay yëg ak nan la lay def? Ndax boo ko seetaanee ba pare, da nga jël sa téléphone woo ko mer wala?
Déedéet, du ma mer, ndax dama koy woo, ma ne ko: "Li nga def nag lan la?" Mu ne ma: "Ah yaay, dañ ma koo jox rek." Ma ne: "Ah, kon nag Yàlla baax na."
Ah, yow d'accord nga comprendre que ni ko rôle la buñ ko jox rek.
Xam naa dañ ko koo jox.
Waaw, macha Allah.
Waaye su ma seetaanee ma woo ko téléphone, ma ko: "Waaw Aïda, lii nag?" Mu ne ma: "Ah yaay, dañ ma koo jox rek." Ma ne: "Ah, baax na, Yàlla baax na, comme que dangaa bokk ak nit ñi. Luñ la wax rek war nga koo def." Waaw, ma ñaanal ko.
Léegi lan nga koy ñaanal bésu tey, si bésu tayam bi?
Dama koy ñaanal rek, yal na ko Yàlla may gudd fan.
Allahumma amiin.
Waaw, sëy bi mu am daal yal na ci nekk dag ba am bijjaaw, ba am njaboot bu am barke.
Allahumma amiin.
Ndax li mu am, lu mu am man maa ko moom. Te lu mu am bokk nag magam yaa rakkam yi. Dama koy ñaanal rek gudd fan.
Allahumma amiin.
Yàlla may ko toog ci sëy bi ba mu am njaboot.
Allahumma amiin.
Loolu rek laa koy ñaanal.
Kon yaay, ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf.
Yaay booy, sànq da nga ko kottu jooy, mu kottu la moom it jooy. Boobu moment lan ngeen yëg?
Waaw, xam nga boo gisee loolu rek, doom ju bëgg yaayam daa jafe. Mun na am waaye day jafe. Waaye moom daf maa bëgg ci biir ak ci biti. Te da koo wone. Ndax li ma am, su ma ko nee nangam laa soxla, jaral na ko yëkkati mbubbam jaay jox ma ko. Te bu toogee gisuma, daf may woo téléphone. Bañ na ko ba jël doomam jox ma. Mu ne du ko yore, man maay yor doomam. Loolu yëpp nag bëgg yaayam a tax. Dama koy ñaanal nag gudd fan rek. Li muy def yal na ci Yàlla def barke. Mu bànneexu ci ak mbokkam ak ay xaritam. Ànd ak gudd fan.
Mais lan ngay wax borom këram?
Waaw, li may wax borom këram rek, na def ni góor ñi di def rek. Waaw, ndax jabar boo nekkee ak moom, dangay naxante ak moom. Surtout maa nag mu nekk ay jabar bu bees. Dangay naxante ak moom, bu yàggee rek seen ñaar jikko yëpp day nuru.
Dëgg la.
Waaw, ndax ku nekk moom day am jikko à part, waaye su ngeen tasee dangay naxante ak moom. Bu yàggee rek day jël sa jikko. Ngeen mën a ànd.
Dëgg la.
Loolu rek laa koy wax.
Dëgg la, comme ni nga ko waxee rek, doomu ñaay kenn du ko ñaanal rëy, danga koy ñaanal gudd fan. Comme yaa ngi ñaanal Aïda Gudd fan ak wér.
rek na gudd fan rek. Te lu mu am mu ngi bokk ak man, lu mu am mu ngi bokk ak magam ak rakkam.
Macha Allah.
Waaw, dama koy ñaanal gudd fan. Te lu muy def yàlla na ci am barke.
Ñun tamit ñu lay ñaanal gudd fan.
Allahumma amiin. Ñu lay jaajëfal yaay.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.